Bonjour, n'oublie pas d'abonner notre chaîne Yaatal TV.
Bonjour sama gars yi, maa ngi leen di siyaar, di leen màggal lu bëree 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 bëri. Képp koo xamante ni ba nga sa WhatsApp nga sécurité ko noo xamante ni maanaam saa yi kenn du ko mën a pirate, nga sécurité sa WhatsApp ba nga xamante kenn du ko mën a pirate. Am na ñoo xamante ni mën nañoo jël sa téléphone, jël seen téléphone, bind seen numéro, tapé seen numéro, tijji sa numéro WhatsApp, wala nga bëgg a pirate sa WhatsApp à distance. Am na noo koy sécurité ba nga xam ne kenn du ko mën a def. Ni nga koy sécurité nag mooy da ngeen ñu topp incha Allah. Bu leen fàtte ne abonné suñu site bi Yaatal TV, ngir Yàlla dañu ko ñaan ngeen abonné, après ngeen bës sem. Waaw, ñëw nag ci vidéo bi, da ngay dugg sa biir WhatsApp. Boo duggee sa biir WhatsApp, nga bës ñetti tomb yële. Boo ñëwee nga bës paramètre, bu bësee paramètre nga bës computer fi caabi ji nekk. Boo bësee computer, nga bës fii vérification en deux étapes. Boo ko bësee, nga bës activé fii ngay bës. Boo noppee, nga bës fii, nga def fii sa code secret. Boo def fii sa code secret, man def naa 1 2 3 654. Defoon naa ko, nga diwaat ko, nga defaat ko, nga baamtuwaat ko, baamtuwaat sa code secret. Fii nag nga def sa adresse email, adresse email comme ça, nga def fii sa adresse email, nga activé, nga bamtuwaat ko, defaat sa adresse email, nga def sa adresse email, nga bay mu rechargé, nga xam ne terminé, def nga ko ba noppi nag maanaam saay. Après nga génn. Boo génnee nag, ñëwal fii nga activé fii nii sécurité bi, ñëwal nga sélectionné flèche bii, flèche bii ngay sélectionné. Boo ko sélectionné, après nga génn, nga xam te ni maanaam saay sa WhatsApp kenn du ko mën a pirate. Gis nga muy nii, dugg na sama WhatsApp. Il faut nga def nii, nga xam te ni maanaam saay, waaw, def naa sama code. Noonu rek la, c'est très facile, yomb na bëgg a dee. Bu leen fàttee abonné suñu site bi Yaatal TV. Incha Allah fekk ci fekk ay fan rek nañ leen indiwaat yeneen vidéo yoo xam ne ñu wan ay leeral ci wàllum informatique des réseaux sociaux.